أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe. Tey nag ñi ngi fii si Géejuwaay, fas yéene am ku ñu waxtaanal, fas yéene dalal ak moom, ndax ñu ni Alxuraan moom moo aye tey, comme niñ koy defee si kër diine yëpp. Yakhine TV di waa kër Mouhamadou Abdoulahi ak Yakhine ñoo ñëwoon seet si soxna si mu war a daal di tari alxuraan. Ñu ni kat bala mu koy tari, faaw ñu waxtaan ak moom si li mu jot a dund ak fi mu jaar ba tey bis bi ñu fas yéene ko dalal si këram, ñu waxtaan ak moom si digganteem ak alxuraan ba tey jii mu woo ay mbokkam, fas yéene ko jàng si seen kanam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag lii mbégte lañ siy am, ndax nga doon soxna, doon jigéen ak jamono fi mu toll, nga xam ni jigéen ñi toll nañ jamono joo xam ni wax dëgg Yàlla àdduna moo leen xaw a këf si seen dund, si seen doxin, si seen colin, si lépp. Waaye alxuraan nekk si sa dënn, macha Allah, fa tabaarakallaa, nga fas yéene ko tari say mbokk. Kon loolu ak cant gu nuy amal ay waajuram jëmale ko si jëmmam ji, ndax loolu yombul. Kon soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Ñu ngi bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Soxna Abi Mbuub.
Soxna Abi, tey nag ñu fas yéene dalal si site bii di Yakhine TV. Tey ñu bëggoon a xam li waral ñu daral la mooy da nga war a jàng alxuraan tari ko say mbokk. Yow, ban at nga dugg ñu dalal la si alxuraan, ban at?
Man maa ngi dugg fin 2019, octobre laa dugg. Mais alxuraan na dama ko yàgg bëgg depuis may nekk xale. Dama si daan yàgg topp sama maam, naa ko: "Maam de, man su ma doon de dinaa jàng alxuraan ba yi génn si télé bi nii comme yaa fa bintu." Dama ko bëggoon nag. Mais su ma àggee fii tey, grâce sama maam la, ndax moo ma si jàppale bu baax a baax. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah, bi nga duggee ñu dalal la, maam fere la ijji, nan la la def, maam tàmbali bi njàng mi, est-ce que metti woon na si yow si njëlbeen?
Waaw, commencement bi nag xawoon naa metti, ndax miinu ma ko woon bu baax. Mais bu mu demee ba si biir moom, macha Allah, moom iri bi moom iji bi moo ko xasee ba firi moom jeex na. Affaire bi daa mujj yomb si man daal, macha Allah. Alxuraan daa doon lu neex daal, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Léegi jàng bi, ñan nga doon àndal bi nga nekkee xale di ànd ak ñoom si dem jàngi, ak yan heure nga doon def? Xanaa da nga dal nekkoon si daara ja féetewoo fa, wala da nga doon ko boole école bi?
Waaw, man dama nekkoon internat nag. Jaar naa internat, mais école laa njëkkoon a jàng. Ma ni maam su ma soñoon de damay bàyyi école bi def franco arabe, ndax ma damaa bëgg alxuraan. Léegi bu ma jàngee franco arabe, ma dem ba CM2, ñu ne ma léegi da ngay continuer français bi war a arabe bi. Ma ne maam su ma soñoon damay bàyyi arabe bi, ma dem dugg alxuraan, ndax ma su ma soñoon te damay jàng ba wàccee, ndax man alxuraan bi laa bëgg. Te am na fu mu àgg si man daal. Alxuraan bi daal moo ma neex.
Macha Allah, yow comme 2019 si suñu gis-gis mooy yàggul, macha Allah. Kon yow bi nga faree ijji, da nga commencé jël si téere yi, commencé di si jàng, wala da nga amoon loo xam ne amoon nga ko loo jotoon xam, maanaam ak nekkoo rek jàng bi nga tàmbalee xam, wala am nga loo xam ne jotoon nga koo xam laataa ñu lay dem ngay dem di jàngi?
Waaw, amoon na lu ma jotoon a xam. Amoon na lu ma jotoon a xam mooy moo dem jàng franco arabe. Am na lu ma jotoon a xam en tant que muy dugg si daara ji. Moo tax moo demee ba dugg si daara ji, affaire bi yomb na si man daal. Jafewut. Mun naa ne sax man maa daan jàng sama bopp lu bëree bëri. Moo tax sunu kii yi, sunu ustaas dama ko daan wax naan: "Yow de dangaa neex a jàng, xanaa dangaa neex a jàngale, parce que yow comme ça, comme nit ñi li ñuy sonnee si ñeneen ñi, comme yow fekku la si yow daal, da nga koo yombala sa bopp comme li nga ko mënee nii." Ma ne ko ma damaa jàngoon franco arabe nag, foofu laa firee ijji. Mun ma moo tax na sa jàng bi gaaw. Ma ne ko man alxuraan dama koo yàggoon a bëgg. Mun ma góorgóorlu rek dina baax, incha Allah. Di yàgg dara, boo góorgóorlee rek di nga wàccee.
Te Yàlla def na ko nag. Te maa ngi siy gërëm sama maam bu baax nag, grâce à moom nag su ma àggee fii.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi ko siy gërëm bu baax.
Macha Allah, lu ñu wax nga ni sa maam, comme ñu ngi koy nuyu de passage, Yàlla yàggal ko suñu kanam si barke Serigne Saliou, barke Seydina Mouhamed salaay salaam. Mais yow, est-ce que amoon nga yaqin, amoon nga ngëm nga ni bis dina ñëw nga mokkal alxuraan?
Waaw, amoon naa gëm-gëm bi nag, ndax sama maam dama daan encouragé fu mu toog: góorgóorlul sa jàng bi, damaa bëgg nga góorgóorlu, nga wàccee kaami ba ma teral la fii. Su ma soñoon daal da ngay góorgóorlu nga jàng bu baax. Moo tax moom moo ma gën a encouragé sax. Man de sama maam de du ma ko teg, du ma ko mës a teg gàcc, ndax su ma dugalee alxuraan bi ma bëgg ko mu fekk sami, kon dama siy dem ba jeex. Alxuraan bi lu mu metti metti te may jigéen, mais dinaa si dem ba jeex, na bëgguma gàcce sama maam. Kon alxuraan bii dinaa ko topp ba fu mu yem neex.
Waaw, macha Allah, comme choix yi bari, nga xam ni jigéen ñi léegi li ñuy ëpp li ñuy def mooy jàng nasaraan, làkk ay tubaab, nekk si àdduna bi comme ni ñuy def. Yow amoo complexe ni da ngay sa diine ngay gëm. Loolu nan la lay nan nga koy mën a di ko duddee?
Waaw, loolu dafa doon lu doy waar nag, ndax li ngay gis nit ñi di jàng, ñu naan: yow de yaa ngi sa alxuraan bi, yow de magum jëm bi nga war a def école, loo ut sa alxuraan bi. Man leen école mooy lan? École mooy lan? Et fii àdduna rek la, mais boo deewee, est-ce que dina la laaj làkk français? Nit même boo nekk sa àdduna bi ngay jàng français sax, teewul nga war a xam sa diine, ndax ëllëg boo deewee kenn du la làkk français.
Dëgg la.
Alxuraan. Waaye am na sénégalais mooy loolu, ñoom tubaab bi yàq na leen, pour ñoom affaire bi français rek la. Fee da ngay gis ku jàng école sax samedi dimanche ñu war a jàng alxuraan, mais dañ naa loolu xaju sama bopp doom bi, ay français bi alxuraan bi mënu koo boole, day mit si moom. Xoolal loolu, ñu jël français bi teg ko si kaw, te loolu moom du yoon. Loolu du yoon, français bi ñu jël teg ko si kaw alxuraan, loolu du yoon. Waaw, waaye moom alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi sant.
Macha Allah, li nga wax lu am solo la, ndax tey bu nit bu génnee see àdduna, li ñuy njëkk a def mooy dañ koy jàngal alxuraan, mooy ba pare bu fekkee da nga génn àdduna tamit, alxuraan moo lay topp. Kon ñun suñu lépp maam si diine lay dox. Kon lépp lu mënti am lu dul alxuraan rek, loolu ay naxasaay la, maanaam nekkul loo xam ne réalité la. Ginnaaw bi nga nekkee si sa njàng, mais est-ce que daa nga bokk si jigéen ñi doon def comme ça bu ñu waree jàngi daal di daw? Est-ce que loolu daan na la dikkal?
Waaw, bu njëkk temps xale moom, des fois moom ma daal di tappale ni sama bopp day métti wala sama biir, wala su ma demee ba xam ne moo xul ma, su ma demee damay dóor, damay xëy ni ii yaay, sama biir bi de day métti moom, tey moom duma jàngi. Wala ma daw, ndeysaan yaayu aasi si moom laa daan làqatu, naa ko: amee dimbali ma, tey de du ma jàngi ndax mun ma su ma demee suñu maître may dóor, sama yaay dama dàq ji. Mu jigi amee moo daan jàpp sama loxo di ma yóbbu. Moom loolu daa yàgg sa xale, mais bu ma demee ba gimi ba xam nag si laa kii góorgóorlu bu baax. Des fois sax damay wopp di kii, ma jug di dëgërlu, ma ni faaw ma dem, ndax xam nga alxuraan jàng ko yombul, jàng ko yombul de. Moo tax nag ma reyante nag, ndax boo nekkoon fi di tappale di layam layam mi lii, amaana du ma àgg fii. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, di nuyu Asi de passage, macha Allah, moo waral sunu teewaay fii, ndax wax dëgg Yàlla di ko jox waajuram bu jigéen, di Yàlla dolli ko ay yërmande fee mu tëdd, muy soxna Awa. Wax dëgg Yàlla fe bàq ya, ndax dem naa barabam lu yàggul. Bàyyi yaa ngi koy ñaanal si alxuraan gi ngay jàng.
Ah, mais maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax aw ma fayam. Damaa bëggoon, billaahi, bëggoon na ma, yërëmoon na ma, billaahi. Su ma feebaroo moo ma daan faj, barki Rasuulullaay. Bëggu woon dara metti ma. Su ma daan daw jàng, moo daan jàpp sama loxo di ma yóbbu, sang ma, moo ma daan fóotal, moo ma daan def lépp. Kon aw ma fayam. Moo tax maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, maa ngi koy ñaanal bu baax. Fàtte moo ko fenn te nu ma ko mës a fàtte si barke yonent bi.
Macha Allah, macha Allah. Léegi yow instant yi nii jàng bi, maanaam xam nga da beqi nga, maanaam est-ce que da ngaa jàng commencé toppaat wala bindoo, da ngay bëgg tari rek ndax beq nga?
Waaw, damay tari, mais après maa bëgg dëppaat di jàng di tari pour gën a mook. Bëgg naa jàng tam Laxdari xam-xam. Commencé naa ko sax, téere bi daanaka xaajal naa ko, léegi mu jeex incha Allah. Damaa bëgg dëppaat daal. Su ma soñoon tey ñi bokk concours si télé bi tey, bëgg naa ko te dinaa ko defee bu soobee Yàlla, ndax loolu lu ma neex la. Démb rek fa laa jógee, Macky Sall moo ñu woowoon pour ñu dem jàng si Arabie Saoudite fële, te gis naa seen jàng daal neex na ma daal. Te su ma soñoon tam ma dem bu mel ni ñoom rek, di def concours bi, di tari comme ñëpp.
Incha Allah, bëgg naa ko te Yàlla ma si Yàlla jàppale.
Macha Allah, macha Allah. Ah, loolu day am na solo te ñi ngi ñaan fépp foo xam ne bëgg nga fa yegg rek, Yàlla yeggal la fa si barke alxuraan gi ngay jàng. Laxdari bi mooy téere xam-xam yi ngay wax pour jéem a xam, mais faratay jàpp yeeg faratay julli ak li war si kii, est-ce que yooyu yaa ngi koy gëstu?
Waaw, maa ngi koy gëstu bu baax nag, ñu ma koy jàngal. Loolu yëpp am na si téere Laxdari. Wàllum diina daal, loolu yëpp mu ngi si biir téere bi. Loo bëgg a xam ak ñooy jàppoog ñooy julleeg farata beeg sunnate sunna bi ak lu lay tere ak lu Yàlla wax, loolu yëpp daal mu ngi si biir Laxdari. Waaw, te commencé naa ko daal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Comme tamit di la laaj benn question boo xam ni dafa ñëw subitement si sama xel, mooy est-ce que yow, comme nga nekk ndaw, nga nekk tout tànk, maanaam doo mag, macha Allah, léegi si sa àdduna lan moo nekk si say rêve? Ndax ëllëg est-ce que pare nga pour teg benn internat wala nga teg benn affaire boo xam ne xale yi maam fi nga jaar ñu jaar fa?
Waaw, loolu moom bëgg naa ko. Internat moom, su ma sañoon tey moom, su ma demee ba pare jàng, bëgg naa ubbi internat bu mag di jàngal xale yi. Comme moom fu ma jaar ñu jaar fa, ma xamal leen seen diine. Ko jàng Alxuraan ba pare mu dellu du ko jàngale, kooku moo gën si yéen. Te su ma sañoon tamit, su ma demee ba mokkal Alxuraan tamit, bëgg naa ubbi tam daara, ma xamal tam nit ñu xamut, waaw.
Ah, macha Allah, loolu day am na solo. Ban aaya nga nu mën a jàngal ñu, bu dee da nga koy tënk rek si sa xel, nga xam ni ñi lay seetaan xam ni fi nga toll si yëf yi? Loolu bu moom boo ko mënul kii sax nga wax ko, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليه وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم.
Waaw, day mel ni comme ginnaaw bi mu taree maam, loolu rek dalal na xel, ndax macha Allah fa tabarakallah, wax dëgg Yàlla, lii ab confirmation la. Tey nag ñu fas yéene dend ak suñu benn waajur, xam naa ñu bëggoon xam lan la doon si soxna si.
Boo ma laajee ci xale bi, dinaa sawar lool ci wax ko, ndax yaayam laa jur, mais moom maa ko yore, maa ko jëlit. Wax dëgg Yàlla, jële ko ci fi mu doon jàng ci école français bi, andi ko ci école alxuraanul karim, te xam ni Yàlla rek kay jëkk te Yàlla rek kay mujj. Te su ma sañoon sama sët yépp lii mu xam tey ci alxuraan ñu xam lu ko raw, ndax xale bi daf ma déggal, yaru lool nag, bëgg lislaam, bëgg jàng. Ba ma ko dugalee ba léegi musuma am gàcce, kenn musuma laaxan abi, kenn musul ñëw ca daara ja ni ma def na lii wala def na la, lu dul jël téere mi dem jàngi ci jàmm, ñëwaat fekk ma ci kër gi ci jàmm. Kon nag maa ngi koy ñaanal bisam bii tey bii mu wàcce alxuraan ci barke Seydina Muhammad ma ca Madinatu Munawara, yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér gi yaram, may ko ñaari waajuram yi ko jur, muy Nogay Mbeng sama doom ak Aale Mbuub mi nga xam ne mooy baayam. Waaw, di ñaanal ay mbokkam yépp, Yàlla defal leen jàmm, ñi mu bokkal ndey ak baay te sonn ci moom te daan ko dimbali, di ay magam ja nekk Espagne ak tantam ji nga xam ne dañoo jàpp ci bis bi waa Espagne, muy Awa Seex Mbeng tantam Ak ñoom Ndey Fatma ku lim juum, ak magam jim bokkal ndey ak baay di Mami Kone ak Mariama Kone, Sooda Mbeng ak ñoom ñëpp, ak ay magam yi bokkal ndey, ay doomi ndeyam Alimatu Jañoom, ñoom ñëpp dañ cee jàpp, ak Aysa Samb ak tantam Ndey Fatma Mbeng. Waaw, ñoo jàpp ci bis bi, ñoo jàpp ci lépp nag, jàppale ko ci njàng mi. Di ñaanal ñi nga xam ni ñoom la bokkal ndey ak baay ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di gërëmam di jaayam it Saadi mu Mbeng mi nga xam ne mooy di jaayam, jàpp ci loolu nag, bëgg ci, ak Maada Mbeng mi nga xam ne mooy di jaayam, nekk ak moom ci kër gi. Di gërëm ñëpp, di gërëm Ndey Mbaay sama taaw mi nga xam ni dafa jàpp ci bis bi. Kooku laa war na jëkkal tudd sax, ndax mooy taaw. Waaw, du fekke lu ñaaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Bëgg ko nag lool nag moom Ndey Mbeng. Ma di ko ñaanal ndey sama taaw bi, Yàlla may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram, may ko ay rakkam ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, di ko may ay doomi ndeyam ak famille bépp, mboolem ku bokk ci ñun, ak waa kër baayam di doomi baayam, ay doomi baayi yaayam yi nga xam ne ñoo nekk fële, seen papaam sama borom kër jur leen te ñu bëgg xale bi ñoom ñëpp, ak sama wujju fa nekk di Dogay Njaay, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant Yaasin Booy Mbeng tantaam ak i rakkam, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ak Yaasin mi ñu ma tudde di tantaam moom itamit, ak ñi mu bokkal baay ñëpp, ñi Nogay bokkal baay ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm sama borom kër Alaaji Góora Mbeng, ndax lu njiin jaagate mooy njaag. Waaw, lu njiin jaaga, ndax moo yar xale yi, moo jàppale xale yi, tey may leen doole. Moom it Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér gi yaram ci barke Seydina Muhammad. Di gërëm nag sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ñëpp ci koñ bi, ñoom ñëpp te jàpp ci, maa ngi leen di gërëm, di jàpp mbokk yi nga xam ne ñoo ci jàpp yëpp ci bis bi, maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di gërëm sa magam ji ne ci kër gi di Asi Mbeng ak jabar yi ci àmmeñam, di gërëm Maguette Ndiaye nga xam ni mooy jabari ndijaayam, di doomi Dégeen Juuf ca Njaasaan Kunta, di doomi ndijaayam. Di gërëm ñëpp, di gërëm jabari càmmiñam rakki, di gërëm petit góor a ko ne mi nga xam ne mooy magam. Bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp, ndax xale yi ñoom ñëpp a ci jàpp, famille bi ñëpp a ci jàpp. Asi Mbeng ngi toog seetaanu ko. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi toog, xale yi ñu ngi nii toog, wax dëgg Yàlla. Gërëm ñëpp daal, ku ma tudd ci bis bi ak ku ma tudd yëpp. Di gërëm Bintu Jenn di xaritu Nogay Mbeng, di gërëm ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp, dëkkandoo yi kenn desut. Di gërëm Mbay Sekk, yaay jabari paaja ca Caaray Silmeer, di leen gërëm, di gërëm Mbay Mbeng maamam nga xam ni moom Nogay Mbeng mooy bàyyi Nogay Mbeng, di rakki góor a Mbeng, ñoom ñëpp ma jàpp ci bis bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm jabaram Doona Mbaay, ñoom ñëpp a jàpp ci bis bi, waa Caaray ak Aji Mbeng sama turandoo du doomi góor a Mbeng, ñoom ñëpp daal, xale yi mënuma leen a lim, aseetu ñoom ak ñoom ñëpp daal, ku lim juum. Xale laa ñëw sa kër bala may wax dara, soxna Saybata moom, soxna Saybata ay dara sa borom mooy suñu lépp. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amana rasulullah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amana rasulullah. Ay sang be yaa ñu moom, Sëriñ Yaqin Jóob ca kees kaay, a bàyyi sëñ soxna ay bata, kooku mooy suñu wasila. Laa ilaha illallah, a Yaqin Jóob, laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ah, il faut ma laal ci, ndax man foofa laa yaroo te moo doon sama wasila maam Mamadou Mbaye. Yaakaaru woon kenn ku dul Yàlla, yonent bi yaakaaru ko woon ak Serigne Yaxim ak Joos Mbaye sama dijaay ak ñoom Awa Mbaye ak ñoom ñëpp samay mbokk, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñëpp. Ah, ma di leen xamal ni leen nag soxna Bintu mi ci télé TFM bu Youssou Ndour, kero bi xale bi duggee ci loxoom laa jàpp ni ko sama laa jox sama doom, nee na ci yow la bëgg a roy. Soxna Bintu dafa nekk nit ku baax.
Faat Bintu bi nekk ci télé Youssou Ndour. Xale bi xool ni ma maam mu naa mun ma man de kii laa bëgg a roy, muy soxna Faat Bintu. Kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax sama sët bi roy na ko ba sama borom bi def ma wàcc alxuraan. Kon nag nu ma mën a def dinaa ko sant moom soxna Faat Bintu. Dafee nekkul nag, dafa voyagé, woo na ma téléphone, waaye maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm ñëpp, di gërëm sama famille bi, bàyyiwuma kenn ak sama dëkkandoo yi, di gërëm baayam aale mbuub, ndax kat wax fa dëgg Yàlla ba ma ko mayee sama doom ba léegi aale amul benn problème. Aale gërëm naa ko, sant naa ko. Aale mbuub lu ma ko wax neex na ko. Aale du mer. Li ma koy wax wóor na Yàlla ak yonent bi, Seex na Cheikh Saad Bouh sama sang ba ca Nimsaat, billaahi musuk ta mer dara fii ci kër gi. Aale bu ñëwee lu mu war ci kër gi dina ko def. Bëgg nag sama doom lool nag, bëgg ak njabootam. Wax fonk na ma, fonk na sama borom kër Alaaji Góora Mbeng mi nga xam ni moo ñoolu lii lépp mu neex. Di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram moom Góora Mbeng, di ko ñaanal ak njabootam gu mu jur, doom ju mu jur rek yàlla na sikki, yàlla na gudd fan ci barke Seydina Muhammad, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sama wujj yëpp, Nogay Mbeng ak Ndey Sekk ma ca Caare Géej ak baayam bu ndaw ba ca Caare Géej, Mbay Géey Mbeng, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm jabaram ak famille ñëpp nag, bàyyiwuma kenn ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf. Gërëm sama dëkkandoo yi ma dëkkal ci koñ bi ñëpp, Bintu Jenn nag ñëpp rek maa ngi leen di gërëm.
Ay benn comme di ko waajuram bi di maamam waxee rek ak dalal na xel, ndax nit xale dafa war a am kilifa, te li mu waxee day leer ni maam alxuraan bu nekkee sa dënn nga koy jàng dafa war a feeñ ci say doxin ak say jëfin, ndax kàddu seede yi firndeel na ni moom nit ku baax la, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla soxna si li muy waxee sax da ngay xam ni si xol lay waxee, si yéene lay waxee. Kon ñi yor seen doom yi nekk si kër yi, alxuraan bu jiitoo si dënnu xale mu mooy tawféex gi, ndax tey boo amee lu mu mënti doon kaamin, sa benn njaboot toogul di bokk si kaamin bi wala nga yàlla na yéex, alaa kulli xaal képp ku dund dina ñam, ku ñam dund dina ñam dee. Tey boo wàccee liggéey doo ñaan kenn ñuy dem ni dana leen jëlee ma alxuraan, fekkee dafa am sa kër kon doo ko jëli fenn, ndax ku nekk rek dafa war a am koo xam ne dafa mokkal alxuraan, nga xam ne ëllëg tey loo soxla si alxuraan mu jox la ko. Kon maire bi si loolu lay waxee tamit, ñu ngi ñaan nga Yàlla yàggal la sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Soxna si fi ñu yemoon mooy si affaire internat yi, ndax boo xoolee yaa Seyda yi léegi sa yaa Seyda laa lay wooyee, ndax macha Allah jigéen bu demee ba gëm alxuraan du ko dund di ko jàng, moom soxna la. Kon nan lay xoolee si yaay Seyda yi. Kon nag yow instant yi ni tu n'as pas droit à l'erreur si doxee benn yoon boo xam ni di yàlla nañ si Yàlla musal muy mauvais chemin. Yow li la war mooy da ngay joxe un bon exemple si say mbokk jigéen. Kon nag lan ngay soññ sa mbokk jigéen yi nekk di dugg si alxuraan di si doog a door, lan nga leen di soññ?
Waaw, di leen wax ni rek alxuraan moom lu baax la. Waaw, te bëgg naa bekk mopp jullit mel ni man rek. Waaw, yiw tam si la bokk de. Yiw, xam li ngay waxee, dal tey, bañ a jàdd fenn, bañ a def li la Yàlla xam te ne la koo tere nga bàyyi ko, di julli, du woor. Loolu daal bokk na ci doomu aadama lu mu war a def, ndax jàng alxuraan nag daa am lu mu àndal. Yiw si la bokk, di sol lu jot, di muuru, bañ a sol ay greffage, di jàng alxuraan tam naa damay sol greffage, du ma julli, du ma woor, di sol loo xamante ni si naga du sol noonu, loolu moom mook zéro yam. Waaw, ndax yiw moom dasee bokk. Mais am na ñoo xamante ni si moom mooy loolu, dañuy jàng alxuraan ba pare mais dañ si boole sol tubéy, bu ñuy jàngi école dangal def greffage, heure alxuraan bu jotee ñu sol seen kii, surtout maa weeru koor nag. Weeru koor moom daa mel ni xale yu jigéen ñi de dañuy yiw, nga gis ko daan sol crop top dangal def greffage, waa weeru koor bu gis bu ñëwee nga gis ko nag mu yiw muuru ba ni daj, cëram mi dara du si feeñ. Loolu tam lu jar a moytu la, waaw.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, soññ nga sa moroomu jigéen ñi, te loolu yow boo nekkee ndaw nekk si yoon boobu, maam yoonu siraatal mustaqiim, te Yàlla nga si sax si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man tamit si sama xalaat tey, lan nga mus a fàttaliku nga jàng ko nekk si daara ji? Ku mu munti doon di nga am ay moments yoo xam moments yi difficile la. Waxuma ba alxuraan amul leen lu ba moment yi difficile la ngay jàngi am ay jafe-jafe, wala si biir jàng bi nga am ay jafe-jafe yooyu quoi.
Waaw, des fois moom damay jàng moom tëw a moqale, wala des fois may jàng sama xel du sama xol daal du neex, du ma nekk en l'aise. Waaw, loolu des fois dama daan dal moom. Mais su ma ubbee téere bi ba commencé rek wax a'uuzu billahi mina shaytaani ba tiim téere ba commencé jàng, xaw sama xol day commencé féex di firi, dem nag ba bàyyi ba affaire yi day daal di dañ. Moo tax alxuraan dafa baax, du ko jàng dafa baax.
Waaw, lan ban période nga mus a fàttaliku sa xol neex lool si daara ji, nga xam ni loolu saa bu ñëwee rek dalay def ay reetaan daal, maam mbégte la lay jural?
Waaw, ma loolu moom mooy temps yi ma daan commencé jàng Laxdari. Waaw, des fois moom damay jàng mais ay ree damay jàpp daal, ndax mooy am na moo yoo xamante ni si moom daa xoromu, boo ko defee ay ree da lay jàpp. Des fois yaa danaa ma yow mi bàyyi sa caaxaan yi waay te nga jàng normal. Wala des fois su may jàng ni di tajwid, des fois damay jàng ba si yàgg càng ñu may commencé ree naan ma yow de yërëm naa li nga ragalee nit, naa ma yow de boo wàcce woon kaamin xaw foo jëm. Ma ne ko Yàlla baax na, mais sant Yàlla daal.
Sant Yàlla.
Waaw.
Loo ñu mën a baaxee si Laxdari yi, yaay ba ab loo ñu mën a baaxee si Laxdari yi, benn ay loo xam ni mën nga koo soññ ñu ni si Laxdari, comme téere xam-xam la, Imam Malik, n'est-ce pas, moom moo ko bind. Léegi ñu bëggoon a xam Laxdari lan nga ñu si mën a baaxee loo xam ne xalaat nga ko nii.
Waaw, Laxdari ñu ngi si wax ni naan comme ça nit warul kiñaan, nit warul kiñaan, warul jëw, warul dugg li si yoonam nekk, li si yoonam nekkul waru see dugg. Nit daa war a maanu, maanu si nit la bokk. Ñuy julli du woor, bañ a rëy, nit warul rëy. Wala nga naan man lu sa morom am nga ni man duma ko am, wala lu sa morom am nga koy iñaanee, loolu baaxul. Nit daa warul rëy. Li sa morom am jàppani yow boo ko bëggee am gëm-gëm bi nanga ko gëm. Mais am na ñoo xam te ne seen morom de bu amee alal ñu naan ah lii de man duma ko am, loolu baaxul, nit du ko def. Wala nga koy iñaanee di ko soxoree, loolu tamit baaxul. Julli tamit nga koy julli sa waxtoom, mais di julli nga xaar julli heure julli nga dégg nodd bi nga toog di waxtaan di waxtaan ba heure bu waxtu bi passé nga naan da koy julli, loolu moo zéro yem. Naan julli dañ koy julli sa waxtu bañ ko war a jullee. Bu nekkee tam da nga doon nelaw moom, loolu moom garaawut. Bu nekkee si ay nelaw nga nekk moom garaawut. Waaye heure nodd nga dégg allahu akbar nga toog waxtaan ba neex nga naan da ngay julli, loolu moom du lu baax moom. Moo tax naan julli dañ koy julli sa waxtu bañ ko war a jullee. Waaw.
Waaw, macha Allah, si li nga wax si soññee mooy julli da nga ko war a def sa waxtu ba, waaye tamit di julli tamit comme nga ni diw moo tax may julli, loolu noo koy soññee nit ñi? Comme am na ñoo xam bala ñuy julli rek faaw ñuy am lu tax ñu koy julli, maanaam doo def te Yàlla tax daal.
Waaw, julli wanew xam te ne doo def te Yàlla tax, balaa nga koo def nit daa teew, loolu moom lu araam la, te lu àggu sa xol daal nga di ko def, loolu moom lu baaxul moom, lu xaraam la. Ndax julli da nga ko war a def te Yàlla tax, waaye doo ko def ngir gis leen ma. Booy julli moom da ngay julli te Yàlla tax, ndax Yàlla dañ ma wax juróom, génne azaka, daal di woor, di génne ay sarax, loolu daal la Yàlla digle. Waaye nga ne doo ko def, waaye di julli ngir gis leen ma, loolu moom du lu baax moom.
Macha Allah, comme est-ce que yow bi wàccee nga, macha Allah, bëgg fas yéene nga tari si jàmm ak salaam te si kàttanu Yàlla, yàlla na ko Yàlla yeggali, ndax da ngay continuer di jàng wala da ngay arrêté nekkaat si leneen?
Non, man damay continuer. Bëggoon naa def tam formation, mais damay continuer boole ko formation bi. Su ma amul cours fee daal di dem sa alxuraan ba continuer jàng foofu. Damay continuer sama jàng, macha Allah.
Waaw, macha Allah, émission bi ñu ngi si jeexantal bi, ndax xam naa boo xoolee temps bi ñu joxoon mat na, te si kàttanu Yàlla xam naa dinañ jël quelques membres de la famille pour des témoignages yoo xam ni maanaam dina am ay seede comme ni ko suñu yaay bi defee léegi. Xam naa moom day wax dëgg Yàlla ñu tur bi sax la fàtte. Ah, soxna Abibatu, maa ngi koy siyaaraat di am mbégte te xamal ni tamit yow moom site bi comme ni ñu koy wax rek, Yaqin lañ koy wax, te yaqin mooy la certitude. Di tax ñu jóge Thiès ñëw fii ndax alxuraan moo nu ko jaral, te gis na ni taxawaay bi nga am ma macha Allah, dañ lay ñaan Yàlla defal la jàmm, dolli la ay tawfeex, yàggal la sunu kanam ba lépp looy mbëbët rek si alxuraan Yàlla defal la ko si barke Cheikhul Khadim. Tamit di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ba bis bu demee ban jëm ma nekk mag, incha Allah nga créer sa internat boo xam ne di nga si mën a jàngal ndaw ñi, ñu siy gëstu di si am xam-xam si kàttanu suñu borom. Léegi sa kàddu yu mujj yi si sa, mais wax nañ ba pare te waxuñu ki la jàngal, bëggoon nañ tamit nga wax si moom ak fi nga jaar ak moom.
Waaw, ki ma jàngal mi ngi tudd Thierno Djibi, moom tam maa ngi koy sant bu baax ne jàppale na ma bu baax. Amul problème daal, gis naa ne ku baax la de, ku baax la, amul problème te gaawu mer, te jàppale na ma bu baax a baax, jàppale na ma lool. Moom ak rakk ji Yayaa jàppale nañ ma si lool, seetaanuñ ma benn yoon, moom dimbali nañ ma bu baax. Maa leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Loolu rek laa leen di ñaanal ndax awma seen fay, ndax moom alxuraan bi grâce à ñoom la, moom ñoo ma jàngal ba ma mokkal alxuraan, kon moom awma ñoom seen fay, awma seen fay. Maa leen di sant di leen gërëm. Sama maam mi tamit bu mu dugal moom jàppale na ma si bu baax, moom ma daan fayal sax weer bu dee, moom tam su ma àggee fii tam grâce à moom la.
Moom sànq ba tey lu ñu wax nga ni sa maam si suba ba léegi, macha Allah, moom nga si depuis demi émission bi yaa ngi koy wax, te wax dëgg Yàlla moom nee nañ képp ku jël sa alal di ko def si kuy jàng alxuraan, jàppal ni loolu nu nga ko def bisu penc balaa ñu lay teg fenn, yow loolu xaay alal boobu ay yiw ak ay teraanga lay doon si yow, te fii la koy tàmbalee. Alxuraan loo ko defal ëllëg dañ la koy fay ak fii ak fa nu jëm, ndax Yàlla moom moo ni ay kàddoom mooy alxuraan. Waaw, kàddu Yàlla lahu mahfuus lañ ko jëlee, Yàlla moo ko denc, jël ko teg ko si yonent bi, sa loxoy yonent bi salaay salaam. Bi mu demee nag ba yonent bi jóge fi si zahir, léegi nag alxuraan gi dafa tas. Maanaam boo xoolee ñoo ay Seydina Ababacar, Seydina Alim, Seydina Omar, ñoom ñoo doon dajale alxuraan gi ba mu mat kaamin, tey ñu mën see jariñu. Kon nag bu ñu xoolee Baqara ba Naas, lépp loo xam ni maam da nga koy toog mu nekk sa dënn, ki tax nga leen la may courage, kooku duñ ko neenal, kooku Yàlla da koy fay. Kon nag di wax sa kàddu yu mujj yi si kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi.
Waaw, di sant sunu waa kër bu baax. Sama ñoom tante ya sa Espagne, ñoom Soora Baye aw, ñoom ñëpp awma seen fay. Ak sama yaay, sama papa, sama rakk yaay, ñoom ñëpp daal awma sama fay, ak mami ak biisu petit Soora rakki ak Maguette Ndiaye ak sama nijaay Sadou ak Baye Maada ak sama maam bu góor paa, ñoom ñëpp awma seen fay. Gis naa ni jàpp nañ si bu baax, ak tànneem Baye, ñoom aji, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn daal, ku lim juum, ñoom ñëpp daal bàyyi ma kenn. Maa leen di sant di leen gërëm ndax xam naa ne jàpp nañ si bu baax, gis naa loolu. Di leen ñaanal gudd fan ak wér rek, loolu rek laa leen di ñaan, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Abibatou, am nañ mbégte si dalal gin la dalal, ndax wax dëgg Yàlla xam naa sax bii dañ koy def partie présentation, ñu bëgg a xam moom mooy kan, waaye après dina toog ñu jël famille bi ak tari beeg yëpp, incha Allah lépp lu si am boo leen ko seetaanee si site bu mag bi di Yakhine TV, waa kër Sëñ Ablaye Yakhine, di ñaanal soxna Saybata Aydara, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam si barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla sànq rek lañ ma woo di moo am mbégte tamit si teewaay gi ma teew fii, te démb tamit ñu ngi woon si kuréelu maanaam lépp loo xam ni rek ndamu maam Cheikh Fall la. Démb ñun ñoo ko doon filmer, macha Allah, xam naa sa dawagul si site bi, te dañuy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa si maam alxuraan, ndax bu nee alxuraan maam su Sëñ Tuubaa war ma yi mu joxoon alxuraan ak yitte yi mu ko joxoon ba njabootam ñëpp bind kaamil jox ko. Waaw, tey sang yi baax yi boo demee si maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, tey njabootam ak lépp alxuraan la noonu, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp alxuraan la ne. Kon alxuraan mooy réew mi, mooy àdduna, mooy Sénégal. Kon nañu sax dugal suñu njaboot gi si alxuraan bi, jox leen ay wàccuwaay. Tamit li ma gën a contre mooy yow 1000 francs wala 2000 ngay fay chaque mois nga koy jox kiy jàngale alxuraan. Léegi imagineel tey sa doom ñu jàngal ko ba mu mokkal alxuraan si dënnam, tey nga xam ni fii ak fa nu jëm Yàlla da koy fay. Léegi yow nga dugal sa doom jardin wala nga dugal ko école privée, nga koy fay ay 30 000, ay 25 000, waaye 2000 francs mënoo ko yëkkati fay ko oustaz bi koy jàngal. Te loolu dañ ko war a xeex, war a xam ni ñun tey jii bu loo xewle lu jëm si diine, da nga naan dama leen indil ma kaamin bi, ñi jàng kaamin ñoo la koy jàngal. Boo génnee àdduna ñi jàng kaamin ñoo, boo juddoo ñi jàng kaamin ñoo la koy defal. Kon nag ñooñu dañ leen war a jox ay wàccuwaay yu mat sëkk, di leen defal ay Ay maanaam jël ay récompense di ko jékki-jékki rek nga ñëw yëkkati ay teranga dem jox ko oustaz ba koy jàng. Na jàngale daa metti na. Ñun ñi nekk nañ si ay daara, te si daara la ñuy nekk ba nekkee ndaw yëpp, ndax jom jam nekkoon nañ si Sëñ Saaliw, nekkoon nañ si ay affaires yoo xam ne dalee leen alxuraan moo ñu defar. Tey lu ñu xam alxuraan moo ko def si ñun. Kon nag soxna Abiba tey moom lañ dalaloon, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Cheikhul Khadim. Ki doon présenté mooy Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang, moo doon nekk présentateur bi. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre, nga fexe abonné, ndax abonné yi mooy gën a tax affaire yi gën a yaatu, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen.